Lan ngay sentir en ce moment?
Ah, lu may sentir leen kese la, wax dëgg yàlla. Xaw ma sax lan lay sentir, waaye ñàkk naa daal, ñàkk naa.
Di nga tëdd ba guddi di xalaat Aziz?
Man Aziz bu mu demee ba tey nelaw ma, mënuma nelaw.
Lu tax mënoo nelaw?
Parce que dara bu doon am nii si kër gi, maak Aziz ñooy toog. Man maak Aziz tout le temps ñooy toog, même bu ñu sorantee sax dina ñëw longu ma am lu ma wax, man ma dem longu ko am lu mu ko wax. Kon tey jii su ma toogee dëj bi yëpp du ma gis Aziz, dafa metti. Koroog jour buñ ko robee, dama toog ci baas bi, ma jékki-jékki am benn xale bu góor bu ma gis mu def rasta wan ma ginnaaw. Barke Alxuraani karim, nit ñaa ngi wax ak man, mais man gisuma nit ñi di wax ak man, xale bu góor bi rek laa doon xool parce que dama gis Aziz moom woon ginnaaw di wax ak man.
Danga koy jëndal.
Metti, wéet naa, ndax lu doon am ci àddina rek ma ak moom dañuy toog.
Dama la dégg nga ne sa armoire bu ñu ko ubbee, yére yi nga xamante ne Aziz am na ko fa bari na. Boo solaatee yére Aziz, lan ngay yëg? Bul jooy.
Perte rek, perte naa la, perte naa, perte naa.
Ngeen amoon benn complicité bi, yan seede lañ mën a defal si sa mag ji?
Ku baax, ku baax. Affaire gi nu mu demee rek war ngeen xam ne Aziz dafa baax. Dépp gu mën gaañoo ba tey jii kër gi day fees dell, mën na la ñuy teg sakk suuf. Aziz dafa baax soxna si, kilifa la, barke Alxuraani karim. Sama mag ji dafa baax.
Ci ñëw ci dëj bi xam loolu.
Aziz dafa baax de, ku baax la, ku baax moo dem, ku baax ku ma bett nag. Aziz buñ koy jam di ko jam di ko jam, Aziz bu ma xalaatoon warut dem. Aziz bu ma xalaatoon rek.
Ci biñ koy jam.
Buñ koy jam, bu ñuy def affaire gi, Aziz bu ma xalaatoon man, Aziz waroon naa toog ndax man, ndax ku dem tey jii nii dem na, waaye fan laa jëm? Ndax dama doon wax ak Aziz ma dul wax ak sama yaay. Aziz di wax ak man lu mu dul wax ak yaayam. Tey kan laay waxal, kan laay ñeme? Man Aziz rek laa ñeme. Kii di Aziz, kii di Modou Kane, kii di Jibi, dama leen a ñeme, dañoo bokk ndey ak baay. Waaye dafa fekk ni maak Aziz dañoo féetewoo. Sama bataa boo ko ibbee mel nu man maa am yëre Aziz sama kër. Kon kooku tey dem na, waaye ma lan laay def?
Est-ce que nekkul ni biñ koy def ñaawteef gi, Aïda, ak foo munti nekk yaa ngi ko doon yëg?
Waaw, yëg naa ko ndax damaa feebaroon.
Yëg nga ko.
Dama feebaroon, dama feebaroon, dama feebaroon trop ba naan sama yaay mënuma dem Touba màggale ji, dama feebar. Ba ma naan sama tànk bi si suuf day mel ni sama ruu bi day génn. Barki laa ilaaha illallah, ñi laa doon wax sama yaay ne ko man day mel damay waaj a dee, bàyyi ma toog ma màggali. Sama yaay na ma demal rek, ndax boo demul dafay ñaaw, demal rek. Ba Aziz bu mu fi jógee mercredi, jeudi dama dem hôpital, falaa nekk maag sama doom ba ngoon ñuy doog a ñëw. Mais dama feebar ba Aziz mercredi bu mu fi ñëwee, buñ nee naa defar café, bu ma ko defaree café, maag moom ñoo bokk café guñ naan, dama ko defar café limon ak lem. Ne ko dégg naa ko sibur bu ko naan da nga jóg ci saa si. Ma defaral ko man ak moom ñu naan ko. Dama feebaroon, Aziz yëgoon naa ko, waaye xaw ma woon sama mag ji dinaa dem, bett na ma.
Yaa ngi xalaat tuddee ko doom?
Laa ilaaha illallah. Waaw, Aziz ku dul tuddee doom sax xalaat naa ko sama àdduna.
Comme lan?
Mënu ma ko wax. Aziz mënu ma ko fay de. Aziz daf ma jàppale, daf ma sagal ci kër gu may sëy, mënu ma ko fàtte.
D'accord Aïda, ñu ngi lay dellu di la mastaw, métti na lool. Mais tey mu ngi mel ni aussi Aziz dafa amoon complicité ak waajuram bu jigéen, parce que da doon feeñ à chaque fois si ay waxam, si mbëggeel gi nga xamante ne ni moom la am si waajuram bu jigéen bi. Loolu si mën a seede?
Waaye lépp dama ko fekkee, ndax man dama am jëkkër mais sëyuma, sama jëkkër nekku fi, moo ngi Italie. Mais dama nekk ci kër gi maag sama yaay, ndax man maay sama caatu yaay. Ñett ñaari mag yi ko jigéen laa am ak man mi sama yaay, ñetti jigéen la am, ñeneen ñi ñoo ngi seen kër di sëy, mais man maa nekk ak sama yaay. Mais Aziz, relation gu ma am ak yaayam lépp fekkee naa. Même bu ko Kumba Gawlo joxee kasem si balaa moo ñëw daf may woo, maa ngi ñëw, bu ñëwee sama loxo la koy teg, ma jox ko sama yaay. Lépp lu muy defal yaayam ak mbébét bu mu am ak loo xam te ne maa ngi moom waxtaan nañ ko, lu yaayam fekkee lu ñu tënk man ak moom, lépp ma fekkee naa. Aziz ku bëgg yaayam la, mais ku bëgg papaam la teg ci, ndax moom papaam rawante wu ñu dara, 2 ans rek lañu rawante, mais ku bëgg famille la. Aziz bu amul oto, bu amul kër, bu amul dara, njabootam moo tax. Aziz ñun rek duñ ay njabootam, dafa am njabootam suñu kër, am njabootam ci mbedd mi. Mais Aziz ku respecté yaayam la, ku respecté ay mbokkam la.
D'accord, Kañ ngeen mujjee gisee, kàddu yi ngeen mujjee wëccante?
Man Aziz, mercredi lañ mujjee gisante, mu wax ma waxu natt bi, mais dimanche lañ mujjee déggante. Dimanche wax nañu vocal, wax nañ appel man ak moom. Dimanche ay 17h wax nañ téléphone, mais Wave bi mu ngi ñëw ay 18h. Waaw, Wave bi mu ngi egsi ay 18h.
Jotoon nga retiré xaalis bi?
Waaw, retiré naa ko. Bu ma ko envoyé ci guddi gi laa ko retiré, jox ko Samba Nguer, parce que Samba Nguer la waxoon ma jox ko pour Samba Nguer am ñu ko joxal. Comme ni ma ko waxee woon boobu ba tey rek, affaire bi moom choqué na ma trop, wax dëgg yàlla, choqué na ma, bett na ma, bett na ma, bett na ma ba fu bett yam, wax dëgg yàlla.
D'accord. Ñi nga xamante ne ni ñooy sept personnes yu ñu tege ñu ne ay présumé lañu si mbir mi, maanaam dañoo njort ne laale nañ si, ba xam ndax yéen famille yu Aziz jotoon ngeen xamante ñooñu, ndax xamoon ngeen lien yu ñu am?
Waaw, bu nekkee sept personnes yi, man moom ñeneen ñi xawma leen, wax dëgg yàlla, wala boog gisaguma leen, wala damaa gisagul seen photo moo tax xàmmeewaguma leen. Mais ñaar ñi ci njort ne si lañu bokk, ñaar ñi lañu xam.
Muy ñan?
Ku ci mel ni Nabou Leye sama mag la, ku ci mel ni Serigne Sarr sama mag la. Ñoom ñaar xam nañ leen bu baax a baax.
D'accord. Bu ñu doon dikkaatee si seen relation ak Aziz, depuis ñaata temps la ñu xamante yéen
Ñun ñaata temps la xamante ak ñan?
Aziz ak seen relation moom Nabou Leye.
Moom Nabou Leye. Aziz ak Nabou Leye, seen relation bi ñu xamante ak léegi, su ma juumul bu matul 18 ans, ëpp na ko. Man bu ma juddoo may nekk xale di màgg, ñoom laa gis ñuy ànd ba nu may màggee, ba nu may ràññeewee, ñoom laa gis ñuy ànd.
Tey buñ ko si tuddee donc ba ñu yoon teg leen loxo, ban réaction ngeen am si famille ba ngeen ko yëgee, naka la leen def?
Ah, amuñu si benn réaction lu tiit rek, tiit, tiit ak jaaxle ak am lu ñu bett, ndax yaakaar man moom ku ci mel ni man bokk ma waxal kenn, sama bopp laay waxal. Ku ci mel ni man yaakaaruma ko ba tey, gëwuma ko, mënuma ko gëm tamit.
Lan moo tax mënoo ko gëm?
Non, parce que mënuma ko gëm, parce que xam tax Nabou Leye man ak moom ay xarit lañu. Maag Aziz, relation bi ñu sekk, yaakaar naa ne moom laa sekk ak Nabou Leye, parce que dañuy déggante par vocal, dañuy déggante par téléphone. Mu nekk na sama mag bu baax nag, Nabou Leye mu nekk sama mag bu baax. Moo tax bu ñu njortee ne ci la bokk, takk na ci wala laal na ci, man dafa am lu ma bett, yaakaaruma ko ci. Tànk Nabou Leye toogul ma toog mu ne ma Aïda man maa def, du ma ko gëm. Bu nekkee dëgg rek laay wax, du ma ko gëm.
Est-ce que ba léegi yaa ngi am confiance ci amitié bi nga xamante ne am nga ko ak Nabou Leye, wala à travers rumeur yi nga xamante ne yaa ngi koy dégg ñu naan laale na ci, laalewu ci?
Ah, sama bopp mu ngi bëgg a jaxasoo. Bu nekkee fenuma, sama bopp mu ngi bëgg a jaxasoo. Xaw ma fan laa nekk instant bi, sama bopp ngi bëgg a jaxasoo.
Kon amatoo confiance?
Ah, sama yaakaar mu ngi bëgg a tas. Sama yaakaar mu ngi bëgg a tas.
Bu wéetee des fois ci dëkkandoo yi, am di jàmm yi, da ngeen di toog di waxtaan, ñi naan set na ci, ñi naan setu ci, yéen a ngi waxtaan ci loolu?
Non, man amuñu lu ñuy waxtaan ak suñu dëkkandoo, parce que ñun suñu bopp, ñun ñu bokk ndey ak baay ñoo mos da ànd. Ñun amuñu xarit, amuñu àndandoo, ñun rek ñun ñu bokk ndey ak baay, ñun ñooy ànd. Te duñ ci sax wax, parce que ñun ñëpp affaire daf ñu jaaxal.
Dañu jëlee kaw.
Waaw, daf ñu jaaxal trop trop.
Alors démb vidéo bi nga génnee, bi nga def démb, mu nekk bu viral Sénégal, ñëpp di ko waxtaanee, bi nga ne ki nga xamante ne mooy Aziz daa waroon teggi le 10 1 million, waaye itam or ak li nga xam ne moom moo di cheveux. Démb ñu bari, ndax jot nga ay dépôt Wave wala Orange Money? Parce que dañu jot a démb si guddi ñu naan numéro Aïda yaa ngi nii, ku ci bëgg a jàppale Aïda ak yaayu Aziz, numéro yaa ngi noonu. Ndax jot nga?
Man waxuma Aziz dafa am natt, dañ ko war a teggi natt 1 million. Dama ne Aziz avant moo dem wax na ak man na ma dafa bokk natt ci Nabou Leye, mais waxuma natt bi tamit ñaata la. Yaa ngi dégg, mu ne ma teggi na, waaye Nabou Leye joxe ko xaalisam.
D'accord.
Mais avant Aziz di ma wax loolu, man maag Nabou Leye wax nañ par vocal, mu vocal ma ne ma dafa sos natt. Am wuyu leen ma nekk maa jàpp natt bi, benn bi or la, benn bi sëfa la ak 1 million. Ndax ma bokk ci ban? Man tamit bu ma ko waxee, dama ne ko dinaa la tontu laa ko wax, jël affaire bi envoyé ko sama jëkkër, mais tontu ma. Mais comme cadre tamit xaalis yi, bu ma wax lee yàlla, waxal yàlla rek, wax dëgg yàlla maa ngi jot.
Yaa ngi jot.
Maa ngi jot xaalis.
Macha Allah.
Ku ci mel ni Kaliphone ak Amina Poté, liggéey buñ ci liggéey maa ngi ciy jot bu baax a baax a baax.
Kaliphone Parce que démb Kaliphone laa dégg mu ne numéro Aïda yaa ngi nii, même bu ñu joxoon 10 millions Aïda mu lekk ko, rakk Aziz Dabala la war na ko lekk. Kon tey boo confirmé li day mel ni jot nga.
Kaliphone bu mu liiwee ba dama ne ko numéro boo dugal baax na, waaye dafa ne ma carrément dugalal sa numéro. Loolu su ma juumul live bi ñu ko seetaan bari na.
Dëgg la.
Maa dugal sama numéro, te bu ma dugalee même Amina Poté tamit ko noonu. Luñ ma boole ñëpp ñëpp ñëpp, maa ngi jot bu baax. Mais bu ma jotee tamit xaalis boobu, wax dëgg yàlla téyewu ma ko, parce que dama am ay kilifa, dama am ay mag. Lu ñëw Ñoom laa koy jox na ko xaalis baa ngi nii, parce que wax dëgg Yàlla bëgguma téye xaalis boobu noonu.
Dañ ci tëjee ay rumeur, ñu ne jamono ji nag fi nga xamante ne moom ngeen dëkk di Pikine, jàmm amatu fi, ndaxte suspect yi nga xamante ne dañ ne ñii ñoom ñoo laale ci deewu Aziz, fi nga xamante ne fi ngeen dëkk doo leen yéen askan wi duñ leen may dara. Amaana confrontation la wala sax guerre la ci ñi nga xamante ne tey ñoo fi dëkk, ndax ñaawteef ki nga xamante ne ñoom def nañ ko metti na leen bu baax a baax dëkkin bi.
Ah, man moom wax dëgg Yàlla gisuma loolu te dégguma loolu, mais nag Aziz dafa yaatu, parce que du ñun rek moomuñu Aziz. Ñun Aziz dañoo bokk ak moom ndey ak baay rek, mais dafa yaatu. Ñun nag mën nañoo contrôler suñu bopp, mais mënuñoo contrôler ñeneen ñi, parce que ñun Aziz moomuñu ko. Wax dëgg Yàlla dañoo bokk ak moom rek. Ñun moom bu nekkee ñun ak ñun kase kase kase, sant nañ Yàlla ba ñun ak ndax bu nekkee ku ñu xalaat ne ñoom ci la bokk, ñun ñoo takkaloo kër seen waa kër. Sànq ba tey ñu ngi déggante ak ñoom, ñu ngi gisante ak ñoom, boobu ba tey ji ñoo ngi lëngante di kaf di ree. Kon ñun amuñu problème ak ñooñu. Bu nekkee def dafa am, bu nekkee dañ ne moo def, kon kooku moo def. Ñun suñu waa kër xuloowuñu, xeexuñu, boobu ba tey ji ñoo ngi jéem a calmé wu suñu bopp. Mais ñeneen nag bu ñu bëggee def dara tamit, wax dëgg Yàlla duñ ci mën a wax dara, parce que moom tamit dañoo bokk ak Aziz Dabala, parce que Aziz dafa yaatu. Mais di leen ñaan rek, wax dëgg Yàlla donte ko metti na, mais bu ñu demee ba xam sax ñan ñoo def mbir mi rek, nañu bàyyi yoon def liggéeyam, parce que mënatuñoo xeex ba sama mag ñëw, mënatuñoo xeex ba sama mag ñëw. Kon nañu gën a calmé wu rek, jàpp gëm nañu gëm Yàlla daal, te xam ne kuy dem dem na.
Alors àdduna Sénégal ñëpp ngi lay seetaan tey, sa dernier mot lan la? Ami amaatoo question, sa dernier mot lan la?
Waaw, sama dernier mot lenn kese la, di sant ñëpp nag, di sant ñëpp, parce que wax dëgg Yàlla retour yaa ngi ñëw ci man bu baax a baax. Ay nit ak may woon ne nalawuñu, surtout waa diaspora bi ñoo ngi may woon, nee nañ nalawatuñu, barki Seydina Mohamed. Ñëpp a ngi jooy la Aziz, ñëpp a ngi jooy la Aziz. Waaye sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaye message bu Aziz mujjee bàyyi rek laa bëgg, ngir Yàlla suñu autorité yi ñu dégg ko. Aziz dafa ne ku ko rey nañ ko rey. Aziz loolu mujjee bàyyi, ku ko rey nañ ko rey. Yàlla na yoon def liggéeyam, yàlla na Yàlla àtte.
Fi ñuy jeexalee, Aïda, ndax gëm nga xarit? Ndax li nga xam ne moom moo dal Aziz, ñu bari ne nañ gëmatuñu xarit ci diggante Aziz ak Nabou Leye, ndax yow gëm nga xarit?
Ah, loolu moom duma ci mën a wax gum. Xam nga lu tax? Tant que Nabou Leye toogu ma toog mu ne carrément moo def, duma ci mën a waxagum. Waaye bu nekkee moo def, ah, kuy xaritoo na nga baax te yow sa bopp rek mu doy la xarit, sa bopp rek na la doy xarit, lu wóolati kenn ci àddina, parce que man daal tiit naa, en tout cas tiit naa.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.